Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars? Ndax coow li ci nekk. Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seet.
Am na solo. Booba léegi nag yaa ngi kebatu, yaakaar naa ci yow laay tëjee. Lu xew?
Dégg nga loolu?
Moustapha, maa ngi ziar.
Non, dama ko doon tooñ rek. Ne ko cung bande no xese nato cungaɗo bar he.
Wallaay ndeysaan, loolu ku ko wax?
No trabaja no dinero capre doole kin doole mili pili peste.
Eh, ku wax lii?
Kon yow mosoo xam loolu?
Non, mosuma koo xam nag.
Dégg nga loolu?
Ne ko wa yuxulu maa laa taxanal mbiral borom Tuuba.
Dégg nga loolu?
Yan waxu du wa daane.
Dégg nga loolu?
Mais gars yi dañ laa gëj a gis.
Waaw, dëgg neexul, maa ngi woon suma ruq di toj sumay bopp jinax. Xam nga xawoon na am tuuti gaañu gaañu yu sew, xam nga mooy loolu. Waaw, gars yi dañ lay liggéey di la def ci ay taatu béy bu ñuul. Ngay dem rek, yow doo xam foo jëm. Donc saa yi génne nañ ma. Maa ngi nii fëlaat naa. Donc di nuyu ñëpp waa Parcelle 1 ba 26. Parcelle pàkk bu sell bi. Di nuyu waa Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Cité Damel, Cité Fadia. Lépp li wër pàkk bi, ñu ngi leen di nuyu. Waaw.
Mais Tafa, ci loo ne? Xanaa da ngaa demoon Saalum?
Non, demoon Saalum, maa ngi fii, newoon naa la daa fi ma dugaloon. Donc génn naa, maa ngi samay ruq di entraînement, di xaar gars yi, parce que tey fu ma tourné gars yi naan ma mbër sa combat yi, man leen maa ngi déglu gars yi. Waaw.
Ana njool mu ndaw mi?
Waaw, njool mu ndaw mi ceemadel kesel ngeen si waa suus. Waaw de, billaahi wallaahi, xam nga suma Saalum Saalum bi. Waaw, mi ngi fii di teg lépp ci yoon ci siraatal mustaxim. Waaw, di ma toggal ay mbaxal Saalum.
Kon seeti nga bañ koy teg ci yoon.
Ah, loolu mosoo xam loolu?
Ah, mosuma koo xam.
Ah, kon yow mosoo xam loolu.
Da ngaa joxoon rendez-vous yëpp ne xeexaguma, takk naa mais xeex.
Xeexaguma de, mais saa yi maa ngi xataraayu de.
Parce que xeexoo li ma gis.
Ah, maa ngi xataraayu daal.
Li ma gis.
Bu nit ñi gaaw laa tey, incha Allah dinaa xeex. Waaw, dinaa xeex de. Ah, du maa ko moom.
Xeex ak njool mu ndaw, est-ce que wóor na?
Ah, ma ne xeex bu njolaatee da ngay xeex ba day rek bàyyi. Xam nga kooku li ma gën a doy waar ci moom, daa mën mbaxal Saalum. Donc par kenn kenn Mbàkke, incha Allah bu daane le 8, le 9,5. Maa ko éviter mbaxal Saalum.
Ana Sani?
Ah, luy loolu, saani gaañu nañ.
Rey nga leen.
Ah, njool mu ndaw mi newoon naa leen bu ñëwee saani laay njëkk a rey. Mais ay saan yu doy waar la amoon. Maa ko jox ay garabu saan baay dem nag pour man saani dee nañ, naka de saani danoo xam mu daan. Njool mi sekkiwul, ma toog un mois njool mi sekkiwul, ma demaat ñu ne ma saani musuñoo gaañu. Ma dem wut ay garabu wolof. Ma ñu ay reeni senjeñek. Saani yëpp a gaañu, mosoo xam loolu. Mi ngi jàpp tey di am ay tey yu doy waar.
Macha Allah.
Tey café au lait.
Macha Allah.
Ndeysaan, xeesalul.
Am na solo.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Thiaroye, waa Tali Diallo. Xam nga waa marché bees. Sama kër yaay, xam nga bàyyi ma kenn daal, waa Thiaroye, Yëmbal, Malika, man bàyyi ma kenn. Parce que sama yaay Thiaroye la juddoo. Donc kon tey damay nuyu ñëpp. Des fois dañ naan ma mbër sa yow Parcelle rek, ma ne leen pàkk bu sell bi. Ñun fii la ñu dëkk nag. Ah, sunu yaay Thiaroye la dëkk, waaye ñun Parcelle la ñu dëkk. Donc mais nag ku bokk ci gétt gi, faa nga guux ci meew mi. Donc faa ñu bëggee leen ñoom ñëpp, di bëggee sama mbokk Saalum Saalum yi. Képp fu Saalum Saalum deret bi di daw sa yaram rek, maa ngi lay nuyu di wax jàppale leen Mbàkke ci combat am bi. Képp ku Saalum Saalum taalibe bàyyeeg ñëpp nañ génnee kurus yi. Ñaanal Mbàkke Fay le 8, Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Soxla nañ ko, sonn na ci combat bi, liggéey na. Waaw, yàlla na Yàlla fay ko coonoom. Waaw, yàlla nañ Yàlla may ndam daal. Képp kuy mbër nekk Parcelle rek, waaw, yàlla na la Yàlla may ndam. Ñi amagul combat, Yàlla may leen combat. Ndax xam nga Parcelle dafa soxla ay révélation yu bëri. Te fii lépp a ngi fi. Booy mën nañ cuu, mën nañ caa, mën nañ bëre, mën nañ xeex, ñeme nañ coono. Kon li ci des mooy waa Parcelle ñëw jàppale leen rek. Waaw, cin tàkk.
Cin tàkk.
Waaw, bu cin tàkkee ñu sosal ñëpp. Lu garaaw laa lay wax nii.
Yow cin tegoogul, tegagoo cin.
Waaw, tegagu essay li moom.
Teggi nga cin de.
Non, cin li dama ko wàññi muy baar parce que essay dafa guma ci ndawal. Na ma gars yi jox ma jël.
Ah, kon la war a jox.
Waaw, mais nañ ma jox ci combat yi. Man nag wax dëgg Yàlla maa ngi xaar. Waaw, man maa ngi xaar sama adversaire, gars yi xam nañ ko. Donc kuñ ma jox làmb boole ñu. Incha Allah dañuy sëgg.
Ñan ñooy say adversaire?
Waaw, ñi ngi fii, su may adversaire ñi ngi fii. Donc xam nga am na làmb moom dafa doy waar, da ngay jël diw kaañ diw sama man ak moom combat la. Ñu jàpp ni dafa am loo ko waajalal.
Wala dafa da nga ko ciblé. Mais am na ñu nga xamante ne ay adversaire potentiel lañ quoi. Voilà, ñooñu noonu tamit xam nañ seen bopp, promoteur yi xam nañ leen.
Fu ñu dëkk?
Ah mais Non, gars yi moom xam nañ ko quoi, mais xam nga rek mooy li ma la wax.
wala ci ban côté?
Mu li Modou Lo di wax isab la. Su boo ko waxee dañuy foog dama leen waajar, billahi wallahi isab la, wallahi la azim.
Bala maa jeexal ci Modou Lo bi.
Te Modou ne billahi wallahi isab la, wallahi la azim, su ma ko waxee xam nga dañuy foog ni dama leen waajar isab la.
Nee na sa jabar ji comme jàng na alxuraan, ne la dimbali rek suturaal la jàngal la.
Waaw, mooy loolu la may wax, nee na ma yow sa jabar jàng na te yow waaw dem na la dimbali jàngal la. Ma ne ko mbër taay baqara ba naasi lay def. Dama doy waar.
Gaaw na.
Taay damay baqara ba naasi. Ah, Fatiha wala daal layam. Mosoo xam loolu. Fatiha wala daal layam amin moom ñun ñoo koy wax rek. Bu la neexee wax ko sa biir xol.
Mais noo ko sonale nii?
Waaw mbër, non moom mooy borom baax, xam nga moom tamit ndeysaan mooy sunu kilifa. Waaw tamit xam nga foo gis rek am na njiit. Waaw te njiit da yàllaa koy def. Waaw moom yàllaa koy jiital ci biir dëkk bi. Waaw ñun tamit ñu nangul ko ko topp ci ginnaawam. Moo tax it moom it mu wàccee boppam ñun ñu mën koo dugg ci biir ay xam nga ci biir ay domaine am di ko ruube di jaf kaf ak moom parce que tamit loolu lañ ci fa am. Waaw parce que ñoom ñoo tax ñu nekk mbër. Ñoom bi ñuy bëre di nekk ay école 8, nekk ay école 10, ñu dañ fa daan ñëw di contact si booy di bëre foofu, bërintu toog fa comme ni booy di def. Ñun fa lañ tàmbalee nekk ay supporters. Di dugg yëg si kaaru mbër yi, kaaru ay Papa Sow, kaaru ay Modou Lo, ah kaaru ñoom Baye Pël ba Pa Mor Lo, ñun dañaa daan dañoo supporter ba tas am si gaañu gaañu bu nekk. Tey ba nekkaat ay mbër. Kon moo tax tey ñun ñoom faaw ñu topp seen ginnaaw, feek ñoom ñu ngi bëre ñun mënuñoo jiitu ci àdduna. Ci seen ginnaaw la ñuy topp di leen jox li ñu moom, di leen tarbiyu ba yàlla may ñu li ñu war a am, parce que ku ci nekk di nga am li nga mérité. Waaw di ko ñaanal combat bi mu jëm, yàlla may ko ndam. Waaw xam nga càppaacoli nit ku baax la Boy Niang. Waaw surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi.
Nit ku soxor.
Waaw càppaacoli bi mais càppa déglu ba rek. Yow yaay surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi mais càppaacoli dafay càppaacolle. Càppaacoli dina colle. Koy bëreel Modou Lo. Càppaacoli dafay càppaacolle. Da ngay colle de mbër.
Nga yaakaar loolu.
Mënul fexe ba du colle. Parcelle moo soxla.
Jëli naa ko mais xeex la leen dig de xeex.
Mais instant yii nii moom. Instant yii nii moom ah.
Mbacke maa ngi ñëw ci yow.
Dëgg rek instant yii nii moom diggante la rek ku si ne da ngay dig sa morom. Mais mbër lay bëreel te Boy Niang champion la nag, ku xool tracé bu mu def. Neexul ci ay moromam de. Yombul ci ay moromam de. Loo ko mënti waxal loo waxadi waxadi boo gisee na ni nena ngi. Champion la. Mais day bëreeg daj dëpp. Kon nag càppaa colli faaw mu colle. Waaw Modou Lo lay bëreel te ñun it xam nga ku bokk ci gétt gi ñun ci Modou Lo lañ dëkk. Modou moo ay ñoom Papa Sow, ay ñoom Zos, ay ñoom Garga Mbossé, ñoom Batika, ñun ñooñu lañ ay Moussa Dioum dem si yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm. Xam nga ñun ñooñu lañ tarbiyu ba toll nii ñun toll ba am li ñu am te lamb affaire de gox la. Kon tey ñun mënuñu lu dul topp ci ginnaaw ñu jiitu. Ñaanal leen ndam. Waaw bu Modou Lo lañ ñaanal ndam. Mais boo ñaa am na combat nag quoi, du ma la fen. Je ne te mens jamais de la vie. Boy Niang il a une grande combat. Non lu Non ni may waxee nii xoromu na de.
combat bu rëy.
Mais il a une grande combat moom xam na ko de.
Ok moom kay mi ngi leen di seetaan.
Waaw mbër sa nit ku baax nga, bëri nga reetaan lool, nitu jàmm nga, mais am nga combat de. Càppa coole faa mu cool. C'est un mënul ñàkk na cool rek nga bàyyi fi couronne bi. Couronne bi daf fi war a toog ab diir. Waaw demal nga ba ci kanam nga ñëwaat.
Pikine de ngeen ko jëlee duggaat Pikine.
Ah lu loolu mosoo xam loolu.
Ah tax ma wax la ko.
Kon yow mosoo xam loolu.
Moo tax ma wax la.
Fa la ñuy duggaat foofu foreb doom jeexaat.
Olof yee ko wax de.
Waaw Bombardier ko tous.
Waaw.
Jeexaat foofu foreb doom delloo fa sab loxo.
Jeexaat la.
Ah kon dañu jeexaat.
Ok am na solo. Avant loolu doon nañ fi dégg sa combat ak Tidiane Faye, fan la mujj? Faaw nga wax nit ñi say adversaire. Promoteur yi man laa démarché nga bëre.
Man déggoo ma xanaa, man maay mbëru jeunesse bi. Tidiane Faye ñemewu ma. Te saa nii lamb moo toll fu nga xamante ni grand yi dañuy may dañuy bëreeg booy yi. Lamb dafa jaxasoo. Amatul ñi doon bëre ñooy bëre seen biir. Boo seetloo Modou Lo Boy Niang wane na ko. Gris Bordeaux Ama Baldé wane na ko. Balla Gaye Boy Niang wane na ko. Dañuy bëre suñu biir. Ñoom dafa am ñu bu duggandooloon ci làmb ñooñu jéggi. Donc il va falloir ñu bëreeg booy yi nga xam dañoo def ay tànk jéggi. Yegg si. Tidiane Faye su ñëwul Tonnerre ñëw ñu bëre. Man instant yi bañu ma combat, man dama bëgg bëre. Man du ma mbër muy toog di xaar. Tonnerre ma la sam waay dafa am lu ma ko guuxal. Déggoo ma de. Tonnerre dafa jàpp Yékini Junior. Boo dóoree nit mu kaw doo ñëw bëre nga jàpp ko di ko jéem a duma. Loolu dama ko guuxal te Tonnerre bu ñu ko booloon Yékini Junior léegi Yékini Junior da koy faat. Déggoo ma de. Mais xam nga làmb dafa garaaw.
Tonnerre dama bëgg a fay loolu man.
Kuy dem Bercy ba.
Jour boobu dama jooy Bercy bi, Yékini Junior demul. Jour boobu Grand Médine kaari kenn xamul nu mu toll. Combat bu mag Yékini Junior perte ko, ma doxee Demba Diop ba Parcelles Assainies. Kon xam nga li may xam naa ko.
2010 la.
Dama doxee Demba Diop ba Parcelles. Tonnerre dama bëgg mu ñëw ñu jëflante. Ma duma ko li mu def Yékini Junior, dama ko bëgg a fayu. Tonnerre, bu dee yaa may dégg, yow jàmbaar nga, li nga def sawaay dama bëgg a fayu gaan. Loolu bëgguma bàyyi bëre te fayu ma ko. Tu as fait mal, je te ferai mal. Point.
Est-ce que am nga capacité am njaay joxal Jóob?
Doo ma bàyyi, man damaa ragal gaañu man. Xanaa xamoo Tapha Mbeur?
Mbër la sant mbër.
Man nu ma tudd?
Tafa.
Nu ma sant?
Mbër.
Kon jeex na.
Isa xaarabul jaalu na xaalu salaama.
Waaw. Wa iza xaataboomul jaayiluna.
Xaaloo salaama.
Ah, mosoo xam loolu.
Loolu rek a ci topp kay.
Tay Baqara ba naasi laay def.
Am na solo, mais dafa am benn booy boo xam ne nee na da nga koo ragal.
Bëréew ma ak benn booy. Man maa bëréewul ak booy parce que bi ma dalee bëreeg booy dafa yàgg. Xam nga la mooy sam Dama ne la man ñëpp samay morom lañ.
la ma morom.
Mais dama am lu nga xam ne dama ko war a def jéggi dem. Munuma booy bu tourné ma bëreeg yow. Nañ waxante dëgg. Booy bi may déclenché, déclenché wuñ, bi may yëngal, yëngaluñ. Kon tey xeebu ma kenn, négligé wu ma kenn, mais tamit nag ku si nekk tu veux plus.
Mi ngi lay seetaan kay. Maa ko jëli mu wax la.
Champion nga mbër. Kenn du maanaam xeeb sa moromu nit. Te defuma fi loo fi deful, mënuma loo mënul, maanaam tey tollu ma fi noo fi tollul. Mais nag ku si nekk am nga lu la gënal. Xëy na moom am na lu ko gënal, ma am lu ma gënal. Xëy na Yàlla mën nañu boole. Mën na doon tey, mën na doon suba. Mais am naa leneen lu ma gënal. Yàlla bis bu ñu boolee dinañ jëflante te lépp day rafet, te du ma mës a wax si yow lu ñaaw. Champion nga te maa lay ñaanal lépp li nga bëgg si làmb muy dimbali say waajur, Yàlla na ko Yàlla defal. Man tamit loolu laa bëgg. Waaw, mais nag am naa lu ma gënal. Tidiane Faye dafa war a ñëw ñu bëre wala Tonnerre. Ñaar ñooñu ñooy suma adversaire suñu, parce que tamit làmb moo ko boole. Xoolal li ma la wax.
Làmb moo.
Moo ñu boole maa ngi ñooñu.
Ok.
Boo xoolee sama tracé làmb, xool seen tracé làmb, dañoo croisé.
Fan ngeen daje?
Dañoo daje ci digg bi, rond-point case ba.
Jël Jakarta.
Mbaa nga jël kalando.
Wala nga jël car rapide.
Te dañ fay bokkaat dugg ci biir car.
Wala Ndiaga Ndiaye.
Waaw, nañ ñëw ñu bëre gars yi. Ñoom amaan na promoteur ñu ngi leen démarché, mais dañuy xool lu gën a jege parce que dafa mbër mu neex la mu naqare, day xeex, day bëre. Fii laa fi jël Gamou Gueye, ñëpp ne da koy ñëw duma ko.
Mais nag combat boobu tamit gis nañ Tapha Mbeur mu pare 100%.
Waaw.
Gamou Gueye am problème ci préparation, wala boog ñu gis Gamou Gueye boo xamante bi ni dafa xaw a jeex, xaw ma loolu la entraîné wala déet.
Waaw, man
Combat bi niñ ko doon séentoo Tapha.
Waaw, man dama ñëw ba si làmb ji bi nga ma gisee léegi, lan la nga ma wax? Xanaa nekkoon doon entraînement.
Waaw.
Maa ngi doog a reprendre lundi. Du luñ bëgg wax, dama gaañ si biir bëre. Moom Gamou Gueye am na nu mu doon demee, moom waru woon sax taxaw di déglu ko masla.
Bi arbitre bi sifflé wala avant arbitre bi sifflé wala.
Premier accrochage boo seetaanee bëre bi bu ñu njëkk, première bi ñu dem ci saako yi, dama ko naxtaan génn ak moom. Mais aduna Yàlla moom mooy dogalee ay mbiram, nattu day fekk nit ci biir liggéeyam. Gamou Gueye ñëw ma woon sax pour def ak moom 2 minutes. Parce que man li ma gëmoon mooy ñëpp dañ ne Gamou Gueye kenn ñëpp dañ ko fi bàyyi, Gamou Gueye kenn ñemewu ko jël, Gamou Gueye amul adversaire, ku mu jàpp da lay Waaw, ku mu jàpp da lay duma daan la.
de moom.
Ma wan leen ni ñun dañoo dee di dox. Ñun maanaam xool maanaam bàyyiwuñu xel kenn quoi, comme sóoraale Parcelle lañ dëkk, Modou Lo mooy suñu leader. Buñ naree sóoraale mbër ñi bàyyi bëre, looloo fi am fii. Gamou Gueye bi ma koy jël, ñëpp lu ñu wax ah lii de gaan lu combat Gamou Gueye du def ak moom une minute su mais bi ñu ñëwee si làmb ji loolu ñoom gisuñu loolu. Te góor dëgg day jël combat bu ñu naan ko tey lay dee. Làmb ji bi ma simee ko ñëpp ma jox cër, te loolu mooy bër. Da ngay jël combat ñu ne tey ngay dee, nga ñëw làmb ji simeeku, ñëpp ne ah kii fonk na bis bi. Donc kon ma koy encouragé, moom champion la. Barki sëñ Fallou moo tax ma bëgg koo woon a bëreeg moom parce que ñëpp dañ ko fi bàyyi woon. Man bëgguma kuñ fi bàyyi, mais nag instant bii nii lamb moo ma croisé entre Tidiane Faye wala Tonnerre. Suñu bëggee, on prend, s'il ne veut pas, je cherche autre chose. Ok, bonne nuit, bisous. Ah.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni Champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seet.